Asalaamaaleykum mbokki dëkkandoo yi. Kon dañu dellu si di def benn publication ci benn cas de vol, comme ni ñu leen ko diggee woon sànq. Donc bu ngeen fàttalikoo, publier nañu temps yee benn vidéo bu ñuy wane benn ay xar yu ñu sàcc ci benn kër. Xam naa ay ree dina leen jàpp, ndaxte ba sàcc boobu weesoo le 18 avril, maanaam vendredi bi passé, ba ñuy jàpp sàcc boobu sàccoon xar yi, kër gi nga xam ne moo amee caméra surveillance yi filmé woon sàcckatu xar bi, kër googu nag ci boppam la ñu dugg, muy dëkkandoo ki ñu sàccoon ay xaram. Kër googu am caméra de surveillance yi lañ dugg, sàcc fa benn teleem, télé bu mag ak benn siwo diwlin. Donc sàcc bi nii ngeen gis nii muy dugg ci kër gi, caméra intérieure yi ñoo koy filmer. Bu ngeen xoolee, mu ngi yor benn torcham di niit, mu ngi def tànku neen. Donc bu taalee tuuti ba gis yoon bu mu jaar, mu fay. Donc ñu leen di won tamit naka la sàcc yi di opérer. Kii rek ngeen gis, waaye souvent dafa am ku ñuy àndal, dafa am ñu ñuy àndal, ñi nekk ci mbedd bi di surveiller ndax gardien yi ñëwuñu, wala di distraire gardien yi, ñi nekk ci cour bi di récupérer bagage yi. Des fois dañuy indi oto sax gaare. Donc kii yéen a ngi gis mu ngi def tànku neen, mu ngi visiter kër gi, xool lan la mën a jël. Donc fi mu sëpp nii di yurndu, fenêtre salle bi la. Donc mu ngi xool fépp fu am fenêtre rek, naka la mën a taalee torcham, xool ndax jar na mu dugg fa wala déet. Donc di ngeen gis ne bu ci kanamee tuuti day seetlu ne caméra mu ngi ci kër gi, parce que gisagul caméra bi koy filmer nii. Donc ci kanam tuuti di ngeen gis mu jël torche bi pointé ko ci caméra bi ba xam ne caméra mu ngi fi. Donc après ngeen xool nag lan lay nar a def. May fàttali nit ñi tamit li may faral di wax ci caméra yi: caméra baax na, mais c'est a posteriori, maanaam du tere sàcc bi am, du tere sàcc bi dugg. Donc après peut-être dina dimbali ci sa enquête, mais bu dul loolu du am njëriñ bu bari. Donc utiliser leen plutôt, ut leen ay alarme anti intrusion. Bu doon alarme am na fii, li caméra bi di filmer nii day détecte, day lancer benn signal boo xam ne day yuuxuloo benn sirène. Sirène boobu nag bu yuuxoo, waa ji dootul xam fu muy def lu muy def. Caméra gardien yi danañ ko dégg, waa kër gi danañ ko dégg, dëkkandoo yi danañ ko dégg. Di gis ngeen fii nii la niitee ak torcham ba gis ne caméra ba nga koy filmer, mu dellu nànk dugg ci waañ bi. Léegi day dem ci waañ bi ut benn morceau boo xam ne moom lay muur ci kaw caméra bi ngir ñu bañ ko identifier. Donc la mu doon tourner noonu yëpp, gisul ne caméra ba nga koy filmer. Donc léegi xam na ne ay caméra ñu ngi ci biir kër gi, ñu ngi koy filmer. Donc day dellu nànk jël morceau muur caméra bi. Waaye buy muur caméra bi, dafay obligé yéegal bopp bi pour xool li muy def. Ca la ñuy profité def capture pour gis kanamam. Gis ngeen, su ma posé ni di ngeen gis kanamam. Kii ku ko xam rek, boo xool image bi di nga ko xàmme. Su ma defee benn zoom, gis ngeen bakkan bii nii, ku ko xam donc war na ko mën a xàmme. Donc ñuy ñaan nag résident yi ñu xool ko bu baax, parce que koo xam ne njort nañ ne day fréquenter cité bi, wala ci cité bi la dëkk, wala daal soriw fi. Ndaxte ma fàttali leen ne ñu ngi ci couvre-feu, te heure bii nii 4h51, 4h52, 4h53, waru ko woon fekk ci mbedd bi. Donc may ñaan tamit résident yi, képp ku ngeen gis muy dox ci mbedd bi te du gardien, signalé leen ko police, parce que amul benn citoyen bu am droit de circuler même ci biir cité bi heure couvre-feu bi. Donc loolu tamit dina yokk suñu kaaraange. Kon danaa envoyé waat photo bi, nit ñi gën ko xool, partagé leen ko surtout xale yi, parce que yéen borom kër yi peut-être du ngeen ko xam, du ngeen ko mën a seetlu, mais xale yi nga xam ne seeni morom dañuy fréquenter ci terrain beeg, dañuy fréquenter ci mbedd yi, ñooñu war na bu fi fréquenter, ñoom danañ ko identifier facilement. Donc comme ni ñu def ba jàpp sàcc bi sàccoon xar yi, war nañu mën a am solidarité boobu, partager suñuy information ba tamit kii nii ñu mën koo jàpp, ndaxte du première fois lay sàcc ci cité bi, du deuxième fois, yàgg na sàcc cité bi, yàgg nañ ko filmer ci ay caméra de surveillance. Donc bi yoon nag ñu partager information pour que ñëpp mën cee waslu ak xool ko bu baax, jéem a fàttaliku fan nañu mën a dajeek moom. Jox leen ko seeni doom, ñu partager ko ñoom it ci seen groupe bu copain yi, comme ça information bi law, ñu mën a xam kii. Buñ ko identifié wu tamit, bu duggaatee ci cité bi ñu mën ko xàmmee, jàpp ko. Voilà, donc fii lay muuree caméra bi. Gis ngeen, bu ko muuree, caméra bi dootul filmer dara ba keroog muy pare. Donc am na lu doy waar tamit lu mu def, parce que ba mu paree sàcc, dafa ñëw muriwaat caméra yi. Mu mel ni moom instant bi muy sàcc bëgguloon ñu gis lu muy def. Donc ñu ngi njort nag xëy na dafa ànd ak ay complices yoo xam ne complices yooyu ku leen gisoon peut-être di nga leen xàmmee ci koñ bi. Mu bañ ñu gis ñooñu, donc moom mu muur caméra bi ba ñooñu mën a ànd ak moom dimbali ko mu sàcc li muy sàcc.
Donc loolu possibilité la, hypothèse la, mais dara wóoruñu ci. Mais daal li doy waar mooy dafa muur caméra yi, dem ba ci biir ba mu pare daa muuri caméra yi. Kon ñu amele vidéo bi fii, di ñaan nag képp ku ci am ay information rek mu contacter ñu. Bu leen fàttee partager vidéo bi. Ñu ngi leen di jaajëfal.